Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñi dëkk Touba ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir, sunu borom may ko fanu gudd ak wér, ba yéen yi mu am ci liggéeyal ko lislaam mu defe ko ni mu ko bëggee ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam, te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci lépp luy defar Sénégal, lépp luy defar àdduna, lépp luy defar alaaxira, sunu borom kàttanal la ba yéene jooju lépp mat. Mu am nag lu ma bëgg a laabire sama bopp, man sama bopp laa koy tàmbale ak mboolem mbokki taalibe murid yépp, ñu bàyyi ci xel bu baax ci suñu diggante ak sëriñ bi ak dëkk bi di Touba. Touba nekkul comme Thiès, nekkul comme Dakar, nekkul comme Kaolack, dëkk la nag, waaye bokkunu, ndax dëkk bi sëriñ da koo sancal boppam, def fi am mbaar su ndaw, di fi jaamu boroomam guddi ak bëccëg, di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kem kàttanam. Ci yooyu jamono kenn ñi mu fee dugg, te ba mu koy sañ dafa ñëw ba sori nit ñi, nga xam ne daray caaxaan, daray xumbeen nekku fi, amul ndox ak tàngooru metti rek a fi nekk, ñàkk ndox ak tàngooru metti, dëkk fi ak rabi àll yi fi nekkoon ca yooyu jamono, muy situation bu triste boo xam ne sëñ bi daj na ci dëkk bi, xëyut xëy mel nii. Mbooloo yi nga xam ne ñoo soxla woon sëriñ bi, suñ ko daan wër ngir bëgg koo gis, donte bëccëg la, mbooloo moomu dañuy wut ay gorukaay di dagg car yi fi ñuy jaar ngir suñu dëppee mën a xam fi ñu jaaroon. Kon xam ngeen ne àll bi fattoon na taraj. Mbooloo mi daan wër sëriñ bi ay gorukaay lañ daan yor, fu ñu romb dagg ab car ngir xàmmee ko, ngir ñoom ñu bañ a réer. Suñu wëree ba gis sëriñ bi, raxas bopp bi, wacc ko mu dellu, pour wan leen Touba bi ko sëñ bi sanc lim ci daj. Ginnaaw bi mu ko sancee nag, dund fi circonstance yu metti yooyu te tàmbalee ko ca Daaru Salaam. Xam leen ne sëñ Touba Daaru Salaam daana fa noddal boppam timis, su jullee timis ba noppi génn sikkaral boppam. Génn, sëñ Touba musta am complexe ci jaamu boroomam subhaanahu wa taala ci genn wet, yitteem jépp da ko jox boroomam, kàttanam gépp jeexal na ko ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak dundal sunnaam si. Moom képp ci digg foore boo xam ne ay gayndee fa nekk, ay bukkee fa nekk, lu nee fa nekk, luy lore, ay jaan ak lépp fatt taraj, yooyu metti nekk ci yooyu jamono ak tàngooru dëkk bi ak manki ndox. Kon circonstance yi sëñ bi sañc dëkk bi booba benn nit jegewu ko, te leen rekk a taxoon mu sanc ko ngir mën a jege boroomam, ngir mën a jaamu boroomam. Kon nag loolu defe naa muy man ak murit bu nekk war ngaa bàyyi xel ci loolu, muy dox ci yow nga di ko bàyyi xel, nga xam ne sëñ bi sañcul dëkk bi ngir daray àddina, doonte nëmmul tamit àdduna ràpp ba yu bari war nañ ko wattandiku ci dëkk bi. Suñ ko doon def Thiès wala Dakar wala Mbuur wala faneen tamit, Touba ñu wattandiku ko. Loolu murit bu nekk war na cee jàppale sëriñ bi. Àdduna ñëpp war nañ ko, lu ñu war a dundal la, waaye nag ci anam gi dëppoo ak xel ak xam-xam ak anam gi ko lislaam bëgge, bu ko génnee rek baaxut. Kon loolu murit bu ne war naa bàyyi xel sëñ bi li mu daj ngir sañ ci dëkk bii di Touba ngir jaamu boroomam. Fii ci kër Cheikh Saliou, ci garabu ci keesu Matlabul Fawzayni, sëñ bi nekk na foofu di bind ba ak gaynde di dàq njaay àll, njaay àll.
Gaynde gi di dàq ak njaay àll ba njaay àll gi fekk Sëriñ Touba di bind. Njaay àll gi jël ñaari tànki kanam yi gàcc ko sëriñ bi fii. Gaynde gi di ko xool, di ko xool ba yàgg mu wàññi ko. Kon xam ngeen ne fii moom léegi la fi nit ñemee dëkk, ñemee noos, waaye yooyu jamono kenn daw fi teg tànkam. Ba mbooloo yi daan wër sëriñ bi sax ñoom dañ daan xàmmikaay fi ñuy jaar ngir suñ dëppee mën koo xam. Kon nag suñu doxee ba mu mel nii, te moom da daa wax ne dama liggéey ba mën a amub dëkk, suñu boroom jox ma dëkk bi. Képp ku am ab dëkk maa yow danañ am lu ñu wutale, ndax moom da koo tabax defar dëkk bi ngir jaamu boroomam. Économiste yeeg ñépp xam nañ ne dëkk bi circonstance yi mu nekk, maanaam ak jamono ji ni mu mel, xajul ci xelum doomu aadama ak ni ko sëñ bi sanc ak fi dëkk bi nekk. Kon murit bu ne war naa bàyyi xel ci loolu. Dëkk boobu nag sëñ Touba da ko moom. Touba yemut ak Thiès, yemut ak Dakar, yemut ak Kaolack, yemut ak Mbuur, yemut ak benn dëkk ci àdduna bi. Suuf si dañ koo moom. Bi fi sëriñ bi nekkee ba xëy jóge fi, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké wuutu ko fii di xalifa bi njëkk ci yoonu murit. Bi ñu waree defar jumaa ji, tubaab yi jéem nañ ko maanaam tardel ba tey ngir bañ jumaa ji am fi. Loolu moo waral jënd suufu Tuubaa. Tubaab bi ne ko nañ gàllankoor jumaa ji, jéem koo gàllankoor, mun ñu ko gàllankoor, ñu ne léegi nañ ñu ko nañ la jaay suuf si. Ndax ñoom ñu ne suñ ne ko nañ la jaay suuf si, danaan waaw, soo nee waaw ñu wax ko lu mu amut, bu ko amul nag jumaa ji du am. Ñëw ne ko jumaa ji fi nga ko def ñoo ko moom, bis boo ko jëndut ëllëg si biir mën nañu ñëw màbb ko. Xam ngeen ne jumaa ji ñu ngi ko naroon a njëkk def ca jullikaay bu mag ba, waaye murid yi ñoo ne du ay teggiin ñuy def sëñ bi ci ginnaaw, ñu àndal jumaa ji ba fa sëriñ ba nekk, ñu def ko fa. Sëñ Modou Moustapha laaj leen luñ koy jaaye ci yooyu jamono, muy 5 million ci xaalis yooyu jamono ngurdu, 5 million xaalis bu bari la léegi. Sëñ Modou Moustapha def ak njàmbaaram ak li man lépp. Sëñ Modou Moustapha bi sëriñ Touba jógee fii 19 juillet 1927 ba ni mu wujjee boroomam Cheikh Mouhamadou Moustapha, bëtam bii gëmmut. Ba bi mu tolloo ci wéradi, docteur bi ko doon xool dañoo wax ne dafa wax ne kii daal fekkee am na lenn lu manqué ay nelaw la, li wéral wéradi gi. Mu ne waaw, ndax xam naa ba mu fi jógee ba léegi de gëm ma bët. Ngir lan? Ngir mission bi ko sëriñ bi sarse mu man koo defee ni mu ko bëggee, ànd koog murid yi. Ñu dajale 5 million jënd titre foncier de Touba. Kenn mayu ñu ko de, dañ koo jënd. Te yooyu jamono kilifa yépp leen Sëriñ Modou Moussa proposé jumaa ji ci bari dañ ne ko woon xanaa def ko as njàkk, waaye jamono ji moom mayewu ko sax, ndax méttiwaaye dëkk bi cooyee jamono. Am néegub sàkket képp dafa tëwoon nit, rawatina ñuy tabax lu mel ni jumaa. Ñu dajale xaalis jënd suufu Tuuba, tubaab bi jaay leen ko muy titre foncier, kenn mayuñu ko, lu ñu jënd la. Kon loolu murid bu ne war na ca baxel, rawat na kilifa goo xam ne danga bokk ci yoon wi, bokk ci war a liggéeyal sëriñ bi, bokk ci ñu war a jiite taalibe yi, ba yenn mbir yi àdduna yi war laa yóbbaale ba ngay def ci dëkk bi lu sëñ bi tere. Sëñ Moussa dañu ca loola ba ñu jënd suuf si, ñu tegaat raay bi, ñu defar raay bi indi ko Touba. Ak xam ngeen ne ca yooyu jamono defar raay 48 kilomètres jële ko Jurbel indi ko fii Touba. Ñi dañuy caaxaan rek, waaye xam ne ne loolu yombut. Benn kuréel la richesse bu mën a indi raay ca yooyu jamono 48 kilomètres, loo xam ne nguur sax mënu ko woon. Kon murit yi daj nañ lu nekk ngir bëgg-bëggu sëriñ bi sotti. Sëñ Modou Moustapha daj na lu nekk ak njabootu sëñ Tuubaa gi ak taalibe sëñ Tuubaa yu dëggal yépp ngir jëmmal li sëñ bi bëgg, mooy jumaa ji fii, mooy jaamukaay Yàlla. Kon.
Defe naa noonu ku ñuy woo ci ku ñuy wax jaamu Yàlla dañ noo xam, dangaa xamut. Waaye julli moo jaral sëñ Modou Moustapha ak taalibe yi ñu jëlee raay bi Jurbel indi ko Touba. Julli moo tax ñu jënd suufu Touba. Kon julleeg yooyu moom kenn du ñu fi nekk du ñu ci waar. Dañ cee def ba kenn mësu cee def lu kenn mës a def. Kon bu ñu demee ba toll ci jamono yi toll pour wan leen ne suuf si luñ moom la, nekkul loo xam dañ koo créer, dañ koo ñaan gouvernement. Kon nag ñi ko moom dëkk bi buñ ne bu fi kenn def nangam, ku ne war naa wattandiku ba bañ faa def loolu. Te man li ma gën a tiita mooy ay kilifa laa gis ñu koy def, maanaam ñoo xam ne ci ñi war a defar dëkk bi lañ bokk, ñoom ñoo yor seen oto di wër dëkk bi di def li sëñ bi tere, loo xam ne sëñ Moussa da ko doon, sëñ bi Sëñ Tuubaa ci boppam bëggu ko woon. Sëñ Moussa ñëw fi feddali ko, Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw feddali ko, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom waxaale wu ma ko, ndax neew na képp ku bëgg politique génnal nga dem ci biti dëkk ba, loolu terewuñ ko kenn, ndax politique moom lislaam moo koy digle. Usool moo naan nañu seet ku mën a doxal lu ñëpp d'accord, muy tànn njiitum réew. Ku ne sañ nga ko, ku ne am nga droit ci def ko, ku ne am nga droit sañ-sañ ci seet kala neex nga wooteel ko, nga jàppale ko, waaye nag mu tege ci yar, tege ci ak dal, tege ci xam-xam, tege ci xel. Ndax daray àdduna jërut mbirum politique tax nga dagg sa diggante ak moroomum doomu aadama, sa mbokkum doomu aadama. Jëli naa sa mbokkum jullit, waaye sa doom mbokkum doomu aadama képp, daray àdduna jërut nga dagg sa diggante ak moom. Daray àdduna jërut ngay jolasanteeg moom ay kàddu yu ñaaw ngir mbirum àdduna, ndax mbir nam la ko mayee noonu la la koy xañe, nam la ko mayee noonu la koy xañe. Bu ngeen demee ci risaatu Ibnu Abi Shaydi alxayrawaani wala Misbaahu Salik, te mooy saraabu wala saraaju saraabu mag siraaju Salik, wala téere fiq yi ñuy jàng ci usul, am réew ñu wutal ko njiit lu jaadu la, waaye nag fardu kifaaya rek la nag, bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ña ca des. Waaye ci kaw lan? Bu fekkee nañ koy tànn teg nañ ko ci aw yoon. Lislaam moom lépp luñ tëgul ci aw yoon amu ci soxla. Lislaam ñëw pour àtte yéefar yi, jullit ñi nekk ci biiram ñi ko gëm di topp diine ji, lislaam looloo ko tax a jóg. Képp ku gëm Yàlla moo ko tax a jóg, waaye ku weddi Yàlla moom ñëw di la àttel dara, moom la muy wax ci yow da ko wax mu leer naññi. Kon ci biir lislaam bu ñu waree tànn njiitum réew wala lu mu mën di doon, lislaam moo ne loolu fardu kifaaya la. Bu amee ñu ko def mu wàcc ña ko def, bu nit ñi dee ñett, ñaar ña def ko wàcc na kenn ka. Suñ demee ba koy tànn tamit, ku ne am nga sañ-sañ ci dem tànn ko ci xam-xam ak xel. Mooy lan? Yoon wi ñu jaar ba am carte d'identité nga am ko, muy sa carte d'identité. Su wootee jotee nga dem seet kala doy nga wooteel ko. Waaye loolu tamit bu ko teg ci rek ne diw damaa neex, déedéet, teg ko ci ay principe, teg ko ci xam-xam, teg ko ci xel, teg ko ci moral, natt nit ki. Ndax wax tamit rijaala qabla soxba yemu rek ci nitu Yàlla, nitu àdduna koy mën di àndal, bala ngay ànd ak moom na nga natt ay waxam, natt ay jëfam, door a mën a ànd ak moom. Kon woote lu jëm ci am réew ak jiite ko kum neex la rek, waaye soo demee ba koy def tamit nga teg ko ci xam-xam ak xel, teg ko ci dal, teg ko ci yar, teg ko ci ak tranquillité. Amaa nag dëkk boo xam ne dañ ne bu fa kenn def nangam te kooku moom dëkk ba muy Tuubaa, loolu kon war na koo tandiku. Te man li ma gën a tiital mooy ay magi jëmm ak i kilifa laa gis waxtu wu ne ñu ngi wër dëkk bi di yuuxaloo, di fi mitin, te yëpp dañ koy tere ci dëkk bi. Waa dëkk bi ko tere, ñu ko moom ñoo koy tere. Tuubaa kenn teru fi woote, samp nañ fi ay bureau de vote, ñi posé candidat ñëpp nit ñi xam nañ leen. Nit da yor xel, yor xam-xam, déglu ñi bëgg ñu wooteel leen. Ka ci wax lu tegee xam-xam, tegee xel, tege ci luñ mën a xam, ku ne xam na ko. Soo ko bëggee wooteel nga dem wooteel ko, loolu kenn yoon kenn newu ci, ku ne am nga ci sañ-sañ. Waaye nag lépp loo xam ne dañ koy tere Tuubaa moom, muy man muy kaneen, war nañ ko wattandiku. Kon ñi war a defar dëkk bi moom jëlele naa leen, jëlele naa leen. Te nag sëñ Bay Jaxate radiyallahu anhu daf daa wax ne Li tax nit ñi bon bari, sëriñ si bon dañoo bari, mooy suñ demee ba ruur gi metti rek nañu xool ñi jiite, ñi war a jiite. Suñ demee ba ruur gi metti, nit ñëpp maase jëm ci loo xam ne lu baaxul la rek, nañ seet njiit yi. Hôpital yi war a faj nañ leen xool. Waaw, hôpital yi war a faj nit ñi suñu feebaree, kon nit ñi ci war a faju moom xuma fu ñu jëm. Te ñu bari suñ la ko waxee ak suñ la ko waxut, ñu ci bari alal àdduna rek moo tax ñu darape mbooloo yu bari ci loo xam ne fardu kifaaya rek la, bëgg cee forcer nit ñi wala fekk lu ñu tere nga di ko def. Comme Touba dañ fiy tere mitin, dañ fiy tere mitin, dañ fiy tere yuuxoolu ak tëgg ak piib piib yooyu yëpp dañ koy tere ci dëkk bi. Loolu nit ku ne war na ko ba ngir wormaal dëkk bi. Sëñ Touba bëggoon na Touba ba nga xam ne mag ñi suñ masaana bëgg sëriñ bi ree sax dañuy tudd baatub Touba, wala bu ñu jàppoo aw sàkket ci kër gu mag gi ci njaareem dan naan melal ni ku jëm Touba, suñ ko waxee rek sëriñ bi ree. Kon xam ngeen fi ko Touba toll, te ku mës a jóge Touba ñëw rek yow dana recevoir, mooy dana gisee ak yow. Te lam lay njëkk laaj ndeysaan sëñ bi xam dëkk bi ak nemmi ko bari gi dëkk bi bari ay paftan sax, sëriñ bi da ko daan bàyyi xel. Boo ñëwee mu laaj la paftan yi Touba, paftan yi sax sëñ bi daana ko laaj, ak manqué ndox gi. Te mbirum politique yi bari na koo xam ne effort bi mu ciy def ci kilifa wala lu mel noonu, su ko defoon ci manqué teg ndox mi defe naa moo gënoon a yey. Su ko defoon ci problème mu jafe-jafe courant yi wala sañtaan yi nga xam ne dañoo aajo woon dimbal, xaalis bi ñu jël di leen ko jox xajoon na ci nit ñooñu. Xaalis yu bari yi ñu dépassé ci campagne yu mel noonu xaj na ci sa nit ñi, xaj na ci waa Touba. Sañtaan yi amuñu ndox, courant noonu, biir dëkk bi sax ndox dafa manqué. Te li ñu daj ci politique suñ ko dajoon ci régler ndoxum Touba mu réglé wu. Barwaane kilifa gooy gis mu jël lim am lépp sacrifié ko ci politique, te su ko defoon ci ndoxum Touba lu bari saafarawo, su ko defoon ci courant bi lu bari saafarawo, su ko defoon ci taataay inondation yi nekk Touba lu bari saafarawo. Waaye dañuy jël nit ñi, ñii ñu jox leen ay junni, ñii 2000, yii nangam, dajale nit ñi ci lu dara. Te saa bu élection yi weesoo, mbooleem lu ñu ci financé woon ñu yokkaat ko ci njëgi marché bi. Loo ci lekk bu élection yi weesoo nga gën a am problème, marchandise mépp yokk ba doo ko mën a jënd. Defe naa woote am réew wërut aju ci rek diw jox na ma alal, déedéet. Nit ki ngay xool jëmm ji, lan la ko réew mi jaral, lan la ko defar nit ñi pour nit ñi mën a dund ci àdduna, dund bu tranquillité bu ànd ak koom-koom ak lépp. Nga dem nga xool ko ba xam mën na ko, su ko mënee nga dem woote. Waaye diw jox na ma alal rek dama koy politigal, damay dajale nit ñi, ñi ngi jox leen ceeb, ñii saabu, ñii ay yére, ñii nangam, ñii ay takki xaalis. Hey, loolu ku ne xam na ne musta loo Sénégal li gën ci li ko tardeel loolu ci la bokk. Ndax bañ dalee réew mi ba léegi en 1960 boobaa léegi 60 at ak nangam, lii rek moo tax réew mi du dem. Ak wooteel naa diw ndax diw da koy wooteel, déedéet. Ki ñu wooteel moo xam député lañ koy def, moo xam président lañ koy def, dañ ko war a tànn ci ay jikko mooy kan, segg ay waxam mooy kan, segg ay jëfam mooy kan, ñu door dem wooteel ko. La ci des moom ci loxol Yàlla la nekk. Waaye nit koo xam ne lu mu la wax tey bu demee bu ëllëgee mu wax la la leen wax yi di wuute, wala su waxee lii def lu wuuteeg la mu wax, kooku ko def député wala def wala nga jox ko am réew, lu ca metti baa mu yàqu ca rek sa loxo nga ci biir. Cheikh Abdoulaye Mbacké daana ko wax, nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mu nekk leen nit a ngoog. Te nit ñu yor nañu xel, looy def jàpp ne xamuñu ko, axa kay. Kon ku ne sañ naa tànn, moo xam député ngay tànn, moo xam njiitu réew, waaye ci dal, ci yarute, ci xam-xam, ci xikma, ci xel mu dal, ci xel mu mat, nii lañ koy defee mu baax. Waaye nee nañ ko tànn bokkut ak noonu, tey ñu xam dëkk bi sart yi fi sëriñ bi tëral ak yi muy bañ ñu wattandiku ko, yami digle ñu def ko. Touba du comme Thiès ci worma. Touba dañ ko moom, ñi ko ki ko moom sanc ko, ñi fi wut ginnaaw lañ ca def, moo tax ñu ne nangam dañ ko fiy tere. Nangam boobee ne bu ko ab taalibe bi defee muy lu garaaw, waaye su ko kilifa defee mu gën a tee garaaw.
Ndax dangaa war a jiite. Borom nit bu jàddee lu garaaw la, mais borom xam-xam bu jàddee c'est très dangereux, lu garaaw la. Kon man ma ñëw xumbal ci dëkk bi, damaa jàdd yoon, damaa def lu kenn warut a def, waaye nag ña war a lijjanti dëkk bi ñoom suñ ko dee def, hey, yàqu-yàqu bu rëy am na. Kon muy man muy keneen nañu bàyyi xel ci worma yi ci Touba, ci worma ji. Waaw, kon ñii tudd ay kilifa moom jëleel naa leen. Dëkk moom ku ne xam ne lañ fiy tere, kenn terewu fi luy doxal àdduna, ndax yi dagan yépp te lislaam daganal ko, du Tuubaa ko daganal, lislaam ko njëkk a daganal. Muy lu mën a doon ci luy doxal àdduna rek, lislaam ko daganal ba noppi Tuubaa ñëw bokk ci biir lislaam, ndax yoonu murit doom la ci lislaam. La Cheikh Saalihu Mbacké radiyallahu anhu waxoon ca 2002 ca journaliste ba jóge woon journal Boston, ne ko lislaam, maanaam yoonu murit lislaam mooy ndeyam. Ne ko ndoy jooju nag am na 1000 at ak 300 du teg doom ji ci juddoo muy yoonu murit amagul na 100 at ak lu topp. Kon du yoonu murit mooy daganal baa muy xaraamal, dafa ñëw fa yaa ji teg tànkam mu teg fa tànkam muy lislaam. Kon lislaam lépp luy doxal àdduna lislaam moo ko daganal, yoonu murit bokk ci biir lislaam di ko dund. Kon lépp lu tax àdduna dox, waaye ci xam-xam, ci xel, ci dal, ci yarute, noonu la ko yoonu murit bëggee, amul la neen. Ndax woo nit ñi fii xumbal xumbal xumbal, loolu jotuwut ak lijjanti àdduna dara. Nit ñi dañ leen di sensibiliser, wax leen lu leer. Ku ne am nay nopp ak i bët akum xel, waaye bu fekkee ci ngay wooteel xaalis doo nga tax dalaa jox dara rek, wala kilifa nga jóge fee ñu jox ko dara rek mu ñëw na la wooteeleel diw rek wala ànd ak diw, loolu du tànn njiitum réew. Sénégal li koy échec chaque jour mooy loolu. Kon ki ñu tànn ak poste buñ ko mën a jox, dañ koy tànn ci kaw xam-xam, ci kaw xel, déglu ko bu baax, mu wax lu mën a dugg ci bopp nit ñi, lu nit ñi mën a xam, te muy xam-xam, te muy lu wér, ñu tànn ko ngir loolee. Su ñëwee di ko doxal, alhamdulilah, bu ko doxalu ñu teg ko teg keneen. Waaw. Kon lu jar a bàyyi xel la. Kon dëkk bi dafa am yuñ fiy tere yoo xam ne dañ ko fiy tere, kon na war naa fexe ba tere yooyu nga wattandiku ko. Loolu benn la ci, waaye lépp lu ñu tere ci dëkk bi rek, muy man muy keneen, war nañ ko wattandiku, ndax war may sëriñ bi ak xalaat li sëñ bi daj ba dëkk bi taxaw tey mel ni mu mel, wuuteeg dëkk yu bari. Tuubaa bu yemoon ak dëkk yi du mel nii mu mel, ndax dëkk yëpp rombi na leen, yemut ak benn dëkk ci Sénégal, damaa jële fa neen. Kër jàmbur nag lam fay bañ ku ne danga ko fa def, ah, ku ne xam na la ci topp. Kon defe naa boroom xam ne dañoo wax ne wa daari naasa maa bi daarihim, na ngay mudaaranteeg nit li fekk yaa ngi këram. Waaw, na ngay mudaaranteeg nit, mooy maslaak nit li fekk yaa ngi këram. Nekk ci këru jàmbur nag lam tere lépp nga ciy xëy di ca gont, loolu ëpp naa def moom. Kon ñun ñëpp war nañu maase ci bëgg li sëriñ bi, ndax ñoom li ñu bëgg lépp jàmm rek la, ndax ñoom ñu xam àdduna lañ, lu ñu xool ba tere ko rek njariñ nekku ci, njariñ newu ci. Kon nañu fàttaliku effort bi sëriñ bi def ba sañ ci dëkk bi, njaboot gi mu fi bàyyi ginnaawam dala ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke, effort bi mu def ba taxawal jumaa ji, fondation jumaa ji ak yi caaju, indi raay bi ak yeneen ak yeneen. Nañu xool Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke li mu def ci yeggale jumaa ji ak fi mu ko aksil ak ubbitik jumaa ji ak yeneen yi fi def yépp kenn mënta lim. Nañu xool Cheikh Abdoul Ahad Mbacke li mu defaat ci jumaa ji ak ni mu def ci dëkk bi ak yeneen yi fi def yépp ci dundal diine ak lislaam ba dëkk bi mel ni mu mel. Cheikh Abdoul Khadir noonu, Cheikh Saalihu noonu, Cheikh Mouhamadou Amin Baara noonu, Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar noonu, ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk. Ku ne gis na ñoom effort yi ñuy daj, maanaam li ñuy daj ngir dëkk bi mel ni ko sëriñ bi bëggee, taalibe yi mel ni ko sëriñ bi bëggee, àdduna ji bañ a taxaw ci biir àdduna jooju ñu mën caa taxawale suñu alaxira. Ku ne gis na effort yooyu ñu daj ñoom.
Kon nag ñoom ñëpp bu ñu maasee ci bañ nangam, ku ne war nañ ko bañ le. Waaw, waaye daal ñoo xam ne dëkk bi du dëkk fowukaay, du dëkku caaxaanukaay, dëkk ngir ay xumbeel, dëkk la ngir jaamu Yàlla ak doxal àdduna ju tege ci xam-xam ak xel mu jub ak maanute. Loolu rek la. Ay kàddu la yu gàtt yoo xam ne yu jóge ci taalibe bu xeebu di ko labiré boppam moom ba noppi nag di ko labiré ñeneen. Ah, suñ gisee kuy def lu ñu tere ci dëkk bi nag, nañu xam ne ka ko def moom la concerné, mais concerné wu Touba ak mbaax gi fi nekk ak li tax ñu sanc ko. Lu waaye mën a def ci dëkk bi ak ku ko mën a def, muy ab taalibe comme man, muy ko waroon a jiite nit ñi comme kilifa, def loo xam ne méngoowul ak dëkk bi, méngoowul ak li fi sëriñ su baax sa santaane, nañu xam ne loolu jotewut ak Touba dara, jotewut ak télé kilifa yi dara. Moom ci boppam moo def la ñuy tere. Lu baaxul nag ñëpp la ci sharia yamale, li baax tamit ñëpp la ci sharia yamale, amul xej ak seen. Nit du sell baa mu àgg ci Yàlla ba Yàlla di ko may muy def lim tere, baa lu baax di ko wàcc. Li feek mi ngi noyyi, xel maa ngi ci moom, Yàlla lu mu digal ci lu baax rek digal na ko ñëpp, lu mu tere ci lu bon tere na ko ñëpp. Maanaam doo doon kilifa ba Yàlla ne lii daal tere naa ko ñoom diw, waaye yow may naa la ko. Déedéet. Loo doon doon ab taalibe bi tamit ak loo mën a liggéeyal sëriñ bi, la ñuy tere boo ko defee def nga luñ tere. Sa taalibe gi wala liggéey gi nga liggéey sëriñ munta laabal loolu ñuy tere. Kon soo doonee kilifa moom jëlee naa ko. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix. Waaye daal ñu xam ne tànn ay njiiti réew wala ay ndawi penc réew, kooku lislaam da koo daganal, def ko muy fardu kifaaya. Ku ne sañ nga ko, waaye na tege ci xam-xam, tege ci yar, tege ci dal. Daray àdduna bu mu tax nga yàq sa digganteeg mbokkum doomu aadama, wala mu yàq sa digganteeg ab taalibe, wala mu yàq sa pas-pas, wala mu yàq sa leneen. Àdduna lu fi nekk lu fi jar loolu amu fi moom. Kon mbirum politique bu mu yàq sa digganteeg nit ñi, sàmmal ko léegi dox sa digganteeg nit ñi, sàmmal ak Yàlla ji tax Yàlla bind leen, waraahi fil xalqi xaqa xaaliqihim, sàmmal war may dëkk bi nga nekk, sàmmal sa diggante mbokk yi nga bokkal deret wala yi nga bokkal sëriñ bi, dee ko sàmm bu dara àdduna tax, du politique bu la neen tax nga yàq loola. Say xarit dong àdduna tax jërut nga yàq sa diggante ñoom ngir politique. Nit fu mën a far bàkku mu far, waaye jërut nag sànnante yenn kàddu yi ba ŋàññante yi ba yu mel noonu ci politique. Defe naa loolu moom jëru ko. Waaw, ci tànn ko nag, tànn nag ku la defaral sa dëkk wala sam réew moom lu jaadu la, waaye nag ci xam-xam ak xel. Nit ñi nañu yeewu. Waaye koo xam ne ki ngay wooteel xaalis doo nga tax nga di ko wooteel, wala da laa jox loo lekk nii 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 rek, hey, wala diw lañ jox rek mu yóbbaale la nga wooteel ko, loolu rek ci lañ tànn nit am ku war a jiite, moo xam di wala président. Loolu moom ku ne xam ne tegul ci xam-xam ak xel, tegul tamit ci xikma. Dañuy wooteel nit ki ngir dafa teg plan yu leer yuñ mën a xam, ñu gis ci moom ak njub, gis ci moom ak dëggu. Ndax saa bu ñu tànn sax même liñ comme ki ñu tànn moom du problème, du ngir lislaam. Lislaam dafay sant ne nañu tànn koo xam ne moo gën a jege la lislaam di digle. Nañu seet ka ay waxam gën a dëggu, nañu seet ka ay jëfam gën a dëggu, nañu seet ka nga xam ne lam teg moo gën a dëppoo ak xam-xam lislaam ne nañ bu baax nañ wooteel kooku. Loolu rek fi nekk. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.